Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumatu Muhammadu. Bismil ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu xaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitaabi ma safi ilmusib alataabi.
Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Borom Tuubaa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, noo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram. Mbokk yi, di am mbégte ci toog ci jataay bi nga xam ne jataayub sant yàlla la, waaye jataayub fàttaliku la, jataayub nafaraat jikko yu baax ya la, waaye waxtaane góor yàlla yu mag ya la. Di jataay bu ñuy sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di ko amale fii ci Njaañ. Toog nag ci kër Serigne Mor Diagne moom sëñ Amar Diagne, fas yéene fàttaliku dund ak jaar-jaari mag ñu baax ñi, waaye fàttaliku fi jaaruk Serigne Touba Xaadim Rasul gi mu jaaroon Njaañ, fàttaliku fi lan mooy taarixum Njaañ, ñi xamutoon Njaañ xam ko, fàttaliku fi baax gi yàgg Njaañ, lan moo tax mu yàgg fi. Loolu moo tax bokk yi ñu toog ci jataay bi fas ko yéene amal. Toog ci nag ak sunu xarit di sunu jarbaat di Serigne Gana Messere Maxtaar werekaanu Xaadimu Rasul. Incha allahu rabbi da ngeen ko dégg ci jataay bi, mu ñëw ak ñun ci Serigne Touba Xaadimu Rasul, jëmmam jooju li tax mu yeyoo ak cant. Serigne Touba lan moo tax mu tànn di sant Serigne Touba, sant boroomam, lan la ko boroomam defal bam di ko sant. Waaye murit yi lan moo tax ñu sant Serigne Touba Xaadimu Rasul ci kenn mën la cee jëlee. Incha allahu rabbi Serigne Touba dafa yeyoo ak cant. Su noppee ñu ngi toog ci jataay bi ak Serigne Mbaye Diagne ak Serigne Mouhamadou Samb ak Serigne Mar Diaw, toog ci ak Serigne Iba Thiam. Incha allahu rabbi kenn ku ci nekk dana yëkkati kàddoom am fu mu jëm ak ñun, waaye ngir njëkkante ak waxtu wi dañuy jox Serigne Gana mu ubbil ñu jataay bi ci baaxuk Serigne Touba gu landi googu, ba murid yi seenu làmmiñ mënut a jóg ci di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul suba ak ngoon.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko, di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi ak mboolem jullit yépp. Di am mbégte ci jataay bu am solo bu tedd bii nga xam ne ñi ngi ko bokk ak yéen, di siyaare kilifa gu baax gi nu feggool, muy Serigne Mor Diagne Xadimul Xadim, di jaarale ci moom nuyoo it waa dëkk bi, tàmbalee ko ci kilifa gi Serigne Amar mi nga xam ne mooy way juróom, di nuyu bokk yi taalib yi nga xam ne it fekk nañ ci jataay bi yëpp, waaye di beral am nuyoo sunu nijaay Serigne Fallou Galass Sylla mi nga xam ne moo ñuy gunge ci jataay bi, moom it di ko ñaanal yàlla yàggal ko te wéral ko. Di sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci jataay bu am solo bii nga xam ne sëriñ bi da ko woote ngir nu waajal ci bis bu am solo, mooy bisub sant ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne boo ko dee sant yaa ngi sant yàlla, yaa ngi sakk it yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne yàlla du nangu cantu jaam bi feek jaam bi santul ki yàlla jaarale xéewal gi ci moom. Kon day mel ni sant mbindeef day nekk wërteef ci ab jaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon it ne képp ku dul sant nit du sant yàlla. Waaye boroom xam-xam bu mag ba Cheikh Ibrahima Diop almashari ba nga xam ne ku matale la, moom da koo tënk rek wax ne sant sëñ bi mooy sant yàlla, wax ne ki dàq sant it mooy ki dàq sant sëñ bi.
Fa shukru cheikh wa shukru la xaalixina wa ashkaru naasi man li cheikh xat shakara. Kon boo dee sant sëñ bi, yaa ngi sant borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ bi moom dafay sant boromam ci lu bari. Defe naa ko xool ci ay mbindam, shakartuhu da nga ko ca fekk lu bari, ahmaduhu da nga ko ca fekk ci lu bari, xamituhu da nga ko ca fekk lu bari. Lépp day tegtale ak cantam. Alhamdulillahi da nga ko ca fekk lu bari. Day sant Yàlla ci jagle gi mu ko jagleel mu nekk xadimi rasul, sant Yàlla ci xéewale gi mu ko xéewaleel li ñu baax ñëpp doon wut te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala teg ko ci loxoom. Nga xam ne doon gi mu doon xadimi rasul rek ak jagle la. Ba tax boo demee ci xasidaam googu di Jazbul Xulub, muy wax ne chakartuhu is xassani bi xidmatil maaxisani. Kon loolu ak jagle la, ndax nee na maa ngi sant Yàlla mi ma def may xadimi rasul. Te Sëñ Tuubaa day wax ne doon gi ma doon xaadima rasul ak di liggéeyal Alxuraan maa tey Yàlla, maanaam Yàlla sunu borom yi nga xam ne lu ko soob lay def, nga xam ne moom tàgguwul kenn ci mbiram, doon gim doon loolu coobare suñu borom la ak jagleem la. Wa kawni Abdallah xaadimal kitaab fadlu min al wahaabi laa min iktisaabi. Kon kenn du ko faggu, Yàlla lay soob mu defal ko ka ko soob, te moo ko defal Sëriñ Tuubaa. Kenn ku nekk it amel ko kent, ndax borom bi subhaanahu wa taala da ko sant, gërëm ko it. Ku koy sant yaa ngay delloo ngëneelul Yàlla lam def ci moom. Lu tax loolu moo di Sëriñ Tuubaa yi ko jaam ñi war a sant ay bunt yu baree bari la. Lu ci nekk rek boo ko tànnee doy na sëkk sa diggante moom ci cant, waaye doy na ci it nangu gim nangu nu ànd ak moom. Te bu doon lu nuy jaay njëkk mënu koo maye, pëstéef mënu faa yóbbu nit. Maanaam nangu gi sëñ bi nangu ñu dib taalibeem rek, loolu doy na sëkk cant àdduna ak alaaxira. Jotagul nag ci leneen la ca bokk, ndax bu fekkoon ne dañ koy natt ci ay àndaar te bu ci nekk day jomp nga door a mën a doonu taalibeem, defe naa matal dana jafe. Waaye ginnaaw yërmande Yàlla la ju wàcc ci kaw suuf ngir yërëm bindeef yi, loola tax na ba ku nekk war a woote di sant di jëme ci moom. Sant googu it mooy assuré gum nu assuréel yaakaar ju du tas àdduna ak alaaxira. Nga xam ne loola boo demee ci mbindam da nga ca fekk mu ne yaakaar yi ki ma yaakaar du tas. Boo demee ci mbindam da nga ca fekk mu ne yaakaar yi ki ma bëgg lu dëggu la, ndax man yaakaar jama yaakaar sama borom lu sax la. Lu ci nekk ci ay mbindam la. Boo ko fekkee ci ay nettaleem it loola da koy saxal. La ma waxoon sëñ ma jëmbu si la rek, benn bis da koy sottal muy jàpp ba yàgg mu ne ko ma jëmb, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaakaar yi kenn ku ma yaakaar du tas. Mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ko ngir yowmal xiyaamatul akbar kat buñ teewee ci kanam suñu borom, man Ahmadu képp maa sañ a jóg na saa borom, loo ma digal def naa ko, mosumaa def loo may tere, jéggalal jaam ñi. Loolu man képp ko fa sañ. Loola kon doy na ci di ko sant waxtu wu nekk, guddeeg bëccëg, suba ngoon. Mas naa wax ku ñuy wax sëñ Demba Kebe it, ne ko Demba Kebe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko am ab sëriñ mu xam la nga xam ko jar na lu ne. Mu ne ko alhamdulilah Mbàkke bañ la xamee, ndax xam gi day njariñ. Mu toogaat ba yàgg mu ne ko Demba Kebe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yowmal xiyaam gënu jëm di sama benn taalibe du ma yàkkamti ci kërug àjjanaam, ndax li saa borom di gaaw gaaw balaa taxañ dënd bi danaa ko woon kërug àjjanaam. Sëñ Demba ne ko alhamdulilah, benn naar jóg yuuxu. Sëñ bi ne ko loolu nag yàkkamti wu ma ko, dama faa fekk, maanaam du lu ma yàkkamti, dama faa fekk. Kon lu man la ba noppi. Kon bu ne rajaa umun bi yata'allaqa yura muhaqqiqan maa yusu lan yura, mooy firnde loolu. Rajaa umun yuhibbuni muhaqqiq inda alladi li amali yuhaqqiq. Lu ci nekk mbindam la, mu tegtale ne yaakaar yi ko yaakaar du tas. Kon sant ko war na ci melokaan wu ci nekk, ci jamono ju nekk. Mag ñu baax ñi ko daroon it loolu leen mayoon ngëneel, rawatina tey jii bu ñu demee ba lamp bi tàkkoon gën a tàkkaat ba béréb bii ñu nekk tey muy Njaañ. Du lu am histoire ci yoonu murit, borom xam-xam yii ko danañ ko nettali, waaye kenn ku ne gis na ne ku tudd yoon wi da nga ko tuddaale. Loolu yi la muy tegtale mooy bi sëriñ bi wootee taalub diine, mboolem ku liw diine ku nekk da ngaa ñëw jaaru si. Waaye ku ñëw fi moom it branchement ba mu lay def, boo delloo fa nga bàyyi ko woon, yaay taal foofa ba foofa tàkk. Loolu sëñ bi moom mooy central bi, waaye day mel ni ñi ko toppoon ku ne ab poste la la def, poste bi ci la kenn ku nekk di branché. Branchement boobu mooy wàcc ba tey tisaaroo ci àdduna bi, gox yëpp leer ak leeru Sëriñ Tuubaa. Loolu nag kon di ko sant waxtu wu nekk war la, ndax moom kat ay jëfam dafay mat melokaanu mat. Dafa wax ne sant na boroomam juróom-yaar yoo xam ne kenn amu ko. Nee na ba ca jëkk mooy boroomam da koo xamal xam-xam boo xam ne dee su ko jàng.
Mooy ilmul mustamid min allawhil mahfuz wahaba li ilman lam yakun min ataalumi wa jaani bi kun. Sama borom may na ma xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng. Wax na ne it xam-xam yu nëbbu yi muy xëy bu yi sama dënn la ko Yàlla tabal. Yàlla moomu nag mooy ki may jàngal. Yaquudu ulumul xayb rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Kon loolu doy na. Ba ca noppit mu ne ñaareel ba mooy naagu gi seytaane naagu ci mënatuma yàqal. Xam nga seytaane moom Sëñ Tuubaa egg na ci buy bind wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatin wa rabbi a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Egg na ci buy sëppee xalima gi di bind, bu waxee an yahduruni xalima gi kal bañ a bind, ndax baatu seytaane bañ a teewe sama jataay, te fekk seytaane day nekk jataay bi xalima gi sëñ bi bañ a bind ba jëmm na ñokket xalima gi door a wéy. Egg na ci bu ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim suñu borom na ko bàyyil jàmboor bàyyi na la, nga xam ne naaguloo na ko ci mënatu koo yàqal dara. Loolu defe naa sëñ bi rek a egg foofu. Ba ca toppit nee na jëkk may feeñ Yàlla notal ma sama noon yooyu. Ba ca toppit nee na mboolem malaaka yi dañ ma bëgg, yuhibbuni malaa'ikal baaxil kiraam, nga xam ne malaaka yi dañ ma bëgg, loolu ne maa ngi koy sant Yàlla. Nee na mboolem way gëm yu way texe yi it te way nekk ay way gëm it Yàlla tàbbal na seen xol ñu bëgg ma. Waaye mboolem junne yi nga xam dañoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu salaam it te nekk ay jullit, nee na jullit yi jinne yi dañ maa bëgg, yooyu jullit yi, waaye yemuñu ci bëgg ma, dañ maa bëgg ba noppi jébbalu ci man. Xat wadda nii man amanu fil jinn, xam nga kon bëgg na ma ñi bokk ci jinne yi, waaye nag bokkul ak nag bee ta'allaqa lazina aslamu min jinni asiduna man lam yuslimu. Jinne yi dañ maa bëgg ba noppi jébbalu ci man. Kon lay tegtale loolu ko Yàlla borom moom subhaanahu wa taala defaloon tamit ngëneel yoo xam ne kenn fekku ci. Nee na bokk na ci li ko Yàlla defal mooy yëngu aras ci mbindam, nga xam ne loolu lu ko Yàlla jagleel la, nga xam ne saa yu ne sëpp xalimaam ci daa bu ne tegg di bind aras di jaayu. Kon loolu lu ci nekk sant na ko Yàlla, sant na ko Yàlla. Li may jeexalit mooy nee na Yàlla may na ko ñeent yoo xam ne kenn amu ko. Bi ci jëkk mooy anal muslimina wal muslimaat al ahya minhu wal amwaat bayna insi wal jinn kullu xarradu ani ridan. Kon war na cant. Nee na mboolem jullit ma nga ca xekk ba dane mboolem jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi, way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi, ñiy dund ak ñi dee ñëpp nee na ma jërëjëf. Nee na ba ca toppit ñaareel ba mooy saytaane damay daw di ma musul di ma sori. Nee na ñetteel ba it mooy képp ku aju ci man, inna lazina taalluqu bi faaxu xayrahum ilaa duxulihim jannati lati wa'ida al-muttaqun. Ñi aju ci man kawe na ñu dul ñoom ba ñuy tàbbee àjjana ëllëg. Kuy ñaan Yàlla teggi ma fii da ngay réer réer ña ngay àndal. Kullu man kaana yad'u ila llahi wa rasulihi wa lam yakun muta'alliqan bihi wa lam yusul ilayna fa innahu daalun ma qawmihi mudil. Moo tax sëñ Bay Jaxate wax ko, moo tax ku wuutee te ak yow kooku am tulu yiw, mbooleem ku jóg mooy la tey moo def lu jar tuubi, moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ sépp ak yéefari kenn yëbbu ko, moo dib sëriñ dëgg moo dib sang kenn gisagul, ceemam ci suuf si la muy dox Yàlla sompalu ko. Alhamdulilahi nun am nañ sëriñ bu nu doy bu nuy fegal lépp lëf loo xam ne bëggunu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tubarkalla, macha allah, macha allah, yal na sunu borom leeral làmmiñ wi, gën a leeral dënn bi te musal la ci ndog yi ak pakk yi. Sëñ, yaakaar naa ne li nga andi doy na sëkk. Moo tax sëñ Mut Jaw mi nga ubbee daa wax ne yéen da ngeen a yeexe Bàmba te nun nu teele Bàmba, ku yeexe Bàmba ñee ko teele Bàmba. Ndokk ban suñ borom xiiree rek ci ban jógee ñu wuti sëñ Tuubaa. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Daana wax ne barke borom Tuubaa bi mën na lu ne. Baay Xaali Sey sama maam lañ ko tuddee, Xaali Moustapha Sili mu jur sama baay, mu daan jàngkat bu sëñ Basiiru. Nee na baatam dafa naqari woon lool, fu ma saa jàng rek nit ñi daw. Nee na mu dem fekk Gusaas sëñ Mut Jaw Paxa, mu ne ko man de Jaw li ma fi indi mooy Yàlla damaa xiir ci xasida yi, te fu ma yëkkatee rek nit ñi abal ma, te ma bëgg nag baat bu neex ak saf nit ñi. Nee na fekk mu yëy gura mu yàbbi gura ga jox ma, nee ma barke borom Touba sàqamil ma sàqami wan. Nee na moo demal njaareem. Nee na bi ma agsee njaareem baas bi ma njëkk a toog yor sama wantaay, dañ may joxub xaalis ba xamatuma fu ma koy def, ma delluwaat Gusaas jox ko sëñ Mut Jaw Paxa. Loolu mooy defal ko sëñ Touba gi. Kon Yàlla na Yàlla taxawu. Ñu jox kàddu gi sëriñ Mbay Jaañ. Sëñ Mbay nag yow fi ñu bëgg mooy sëriñ Mor Xaadimul Xaadim mii nga xam ne mooy woote santuk sëriñ Touba gi, moom lañ bëgg nga xamal ko jullit yi ak taalibe yi, ndax kat nit mënut a wax ne maa ngi nii, sëñ Touba mënutoon a wax boppam ne maa ngi nii, waaye ku mel ne Cheikh Rafal daa ñëw, ku mel ne sëñ Mut Jaw Paxa ñëw, ku mel ne ñeneen ak ñeneen ñëw ngir dañu xamal sëñ Touba. Kon nag sëñ Mor mii lañ bëggoon a xam kan mooy sëñ Mor.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Mbokki taalibe yi, Sëriñ Fallou Galas maa ngi lay nuyu di la siyaare, di ndokkeel baax sëñ Gànna mi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi ak mboolem ku teew ci jataay bu am solo bii di jataayu niñ koy waxee rek sant Serigne Touba, ndax man laa yutimul waajibu illa bi fa huwa waajib. Lépp loo xamante ni si lu war mënta ñàkk, mënta am ndara ci loola, lool day waraale. Maanaam day mel ne jataay bi mënta ñàkk ci li ñuy tudde ñun sant Serigne Touba. Mu mel ne sëñ Fallou Galas danga ma laaj jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Mor Diagne Xadimul Xadim, bu ma ko bëggoon a photo rek leeral ko ñi nga xam ne ñoo ñuy teewe. Serigne Mor, xam ngeen ne bi mu gënee àdduna ñi ngi ko jaarale fi doomi soxna yëpp di jaar, muy dem jàngi alxuraanul karim ba mokkal ko, bindi kaamil, jàng xam-xam ba jeexal funoonu xulóom yi ci loxol maamam muy Serigne Mouhamadou Diagne Daara Kamil, di ko ñëpp xam ci Touba. Foofa la sax nag ne fa ci ay loxoom, mu di ko tarbiya ba noppi ci moom, jébbalaat ko nag waajuram ne ko demal nga yeesalaat nag sa taalub maam ba di Serigne Mbaye Diagne, ndax moom xam ngeen ni waajuram mooy Serigne Amar Diagne. Serigne Amar nag Serigne Mbaye mooy waajuram, muy ab xalifaam. Yàlla na ko sama borom gën a yàggal te wéral ko. Serigne Mor bi nga xamee ne dellusiwaat na fii nag ci Njaañ, nekk fi la nga xam ne moom la nekk woon foofee ca Touba, muy di jàngale alxuraanu karim ak di tërbiya ndaw ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteel ci nga xam ci dëkk bi. Xam ngeen ne sëñ Mor jàngale rek doontoon mission, ndax liggéeyal sëñ Tuubaa manees naa wax ne moom mooy li nga xam ne mooy alaamaam, mooy mandargaam, ndax ki ko yar muy Serigne Mbaye, Serigne Diagne, moom loolu moom mooy pëstéefam, muy liggéeyal sëñ Tuubaa rek. Yàlla dogal nag bi mu nekkee ci njàngale moom yi ba yaakaar naa liggéey ci lu baree baree bare, ñu bari ci ñi nga xam ne ñoom la indaale woon ci barab bi, wattu nañ fi alxuraan, bind fi ay kaamil, jàng fi xam-xam, delluwaat ci seen yitte. Waaye Serigne Mor yëmut ci loolu, muy liggéeyal borom Tuubaa ci biir ndaw ñi nga xam ne ñoom la fekkoon Njaañ te duñ ay donga, ndax xam ngeen ne loolu day am léeg-léeg nit dafay mel melokaanam woo xamante ne si nii képp koo jege rek da nga koy defar, ndax defar aw mag weesuwul sa jikko ju rafet nga ànd kook ay nit ba koo ci xamante ne si nii yaa ngi nekkoon ci leneen rusuti ne koo def ngir jaxasoo gi mu jaxasoo ak yow. Loolu nag noonu la Serigne Mor nekk woon fii ba li may wax ñi dëkk Njaañ ñoo ko gën a xam ci li mu bëgg a wax, muy mënees naa wax ne jeunesse bi mu fi fekkoon ñëpp ci ay loxoom lañ defaroo, macha allah. Mu mel ne nag ni ma ko waxee woon, xam ngeen ne liggéeyal Serigne Touba dafa mel ne deret yuy daw ci nit. Moom nag loolu laa mën a wax ci moom Serigne Mor, ni mu bëggee Serigne Touba ak ni mu koy liggéeyale dafay mel ne ahyaanan wa ahyaana, maanaam jamono ju nekk ak la muy indi, la muy wone. Jamono ba mu tollee ci jàngale alxuraan day mel ne sëñ Mor ci loolu rek la doon liggéeyal Serigne Touba. Jamono bi mu tollee ci jaxasoog ndaw ñooñu ma la doon wax ci Njaañ day mel ne ci loolu la toll. Waaye nag loola daa mel ni dafa dem ba ëpp ko. Fi muy waxee yow, Serigne Mor mi ngi ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk Njaañ di liggéeyal Serigne Touba ci façon yu wuute. Ba ci njëkk bokk na ci tool boo xam ne da koo def ne lépp lu ci ñor, moo xam gerte ga la war ngooñ la, Serigne Touba laa koy jëbal, Serigne Touba laa koy jëbal. Waaye yëmu ca di wal ay cere di ko jëbal Serigne Touba. Waaye yëmu ca di xidmatul muslimin. Xam ngeen ne xidma mooy li nga xam ne yaag mbooloom yéen a ko bokk, nga di leen ko liggéeyal. Bokk na ci li ci gën a rëy mooy buub. Te xam ngeen ne dëkk bi yaakaar naa daaw ba ren ñu ngi fi organiser ay set setal yoo xam ne lépp ci wax dëgg yàlla ci ay pëstéefam la, ay taxawaayam la. Waaye yëmu ca dëkk bu toll na Njaañ ak ni mu rëyee, mu mën a wax ne da koo bëgg a pompe ci ñaari façon. Benn bi sungu suñu pompe ci jaww ji ak ndox moo xam ne dañ koy pompe ci biir kër yi. Loolu yaakaar naa daaw ñëpp teg nañ seen bët. La ca tegewaat mooy li ñuy wax consultation gratuite, muy di faj askan wi te duñ fay dara.
Kon loolu lépp ay jëf la yoo xam ne nii lépp loo ci wax nag mu ne liggéey Sëriñ Tuubaa laa ci jublu. Waaw, ndax kenn ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa ci mbindeef lañ koy liggéeyale. Kon nag Sëriñ Mor ci pas-pas boobu la àndeek mbooloo mi. Bu loolu jàllee nag, kenn ku ne xam na ne bis bii nga xam ne moom la jëm muy bisub sant Sëriñ Tuubaa, nee na mi ngi ciy woo ñëpp. Képp koo xam ne nii yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, mi ngi la ciy woo fas yéene koo ànd ak yow. Ndax jàppul ne bis bi moom bisam rek la, waaye dafa jàpp ne bisub jullit ñëpp la. Ba tax dafay wax ne moom képp koo xam ne séq na ak yow dara, muy lum la lebal nga di ko fay, wala muy lum la bëgg a leb, nee na bis bii mooy bisam. Waaw, kon nee na mi ngi ciy woo ñëpp, fas yéene koo ànd ak ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu mel ne sëriñ bi de li ngay laaj dana yomba tontu, ndax booy laaj ci sëñ Mor moom sëñ Amar di ko laaj sëñ Amar dana yomba tontu, waaye wolof yi nag day wax ne wayjur sañ te sant doom da koy ñaanal. Sëriñ bi itam nekkul kuy gërëmaate, daa tolloog nag sëñ Mor daa def li ko war, ndax bu ne kuy sa wayjur nga ne sëriñ Amar Jaañ, kuy wayjuram nga ne sëriñ Mbay Jaañ, sa yaay di soxna Joob Jaañ moom Baye Modou Issa. Ah, kooku dana yomb seere ci lee muy jëf. Sëriñ Tuubaa nag bu dee Xaadimu Rasuul la yonente ba defoon ca la Yàlla digle moom dong nga ko mën, waaye saaba yo ko toppoon it kenn du ñoom gannaaw yonente bi. Bu sëñ Tuubaa ñëwee di Xaadimu Rasuul ci Ababakar ak Omar ak Ousmane ak Aliyu nekk nu Xaadimu Rasuul, kon Xaadimu Rasuul yombut. Sëñ Mor nag bi mu nee Xaadimul Xaadim boobu la sunu xel daloon. Roy daa jombewut, lu la nit gën gën nga sañ koo roy. Roy googu muy roy nag ci sëriñ Tuubaa ba tax ñu naan Xaadimul Xaadim, waxu ko da koo jëf, ndax fii fi Njaañ de dafay fekkoon lu baax yàqu ko nag da ko yokk. Ndax gàmmu gi nga xam ne mooy sunna si yonent bi wala moom lañ koy royee muy lu rëy fii diine, da cee def fii fi Njaañ loo xam ne ca Tuubaa rek lañ ko fi mës a dégg. Kuy roy nit nag da ngay def fu mu teggee tànkam nga jéem faa teg sab tànk, bu la tànk waraay nga di ko xeeñ, ca moom foofee la jaar. Barsan bii nii ñu koy taxawee ca Tuubaa ak njaareem noonu la koy taxawee fii fi Njaañ. Lii nga xam ne mooy lii muy taxawee itam, danoo woote gàmmu ngir yonent bi, woote màggal gi ngir Sëriñ Tuubaa, mu woote ama màggal gi bisub Sëriñ Tuubaa, wax ne bu Yàlla bu yonent bi dee sant Yàlla, Sëriñ Tuubaa di sant yonent bi, moom sañ naa sant Sëriñ Tuubaa, ànd kook ay way juróom nag, loolaa ca gën a neex. Ñi di ko ñaanal aw fanam gudd, mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi warloonteeg moom, ak di ko ñaanal Yàlla bu ko seytaane dog fa mu bëgg a àggit ak ndaw ñi Yàlla na fa àgg ak ñoom. Ndax fii mu jëm de foofi la yoon wi, te foofi la fekkoon ay waay juróom. Wolof nag daf ne ku yokk yokk, comme àdduna nit ñi danoo yokk, faaw lu baax yokk, rawatina ca ñuy dox lu baax. Waaye sëñ Mor dañ koy ñaanal fanam gudd, yaramam wér. Nii muy def ci ndaw ñi it dafa roy Cheikh Saliou Mbacké. Cheikh Saliou dafa waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la mag la sëñ Tuubaa defoon ca mag ñi. Waaye sëñ Mor la mu jëlee foofee fa xel ko mook ay rakam, moom la ñëw di ko def ci ndaw ñi fii ci kanam papaam. Kon loolu Yàlla na yàgg ci wér, barke borom Tuubaa. Yéen ñi koy taxawle it ngeen xam ne ku topp waaju baax daal fu mu àgg boo fa àggut it bu geesoo seen la. Damay wax saa su nekk ne roy du tax doon ka ngay roy, waaye dana tax nga nuru ko, ci nuru dana waral jaawale. Kon ñu ngi lay xamal ne bis bi taxawe woon na ko, taxawaat na ko, ñi ngi koy séenuwaat. Yàlla na ak si ba romb foofee mu yemoon tey law di wéy. Li mu yéene ci ndaw ñi ak dëkk bi it Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd ca dara bañ koo doog ba mu àggale ko, ca way jur yi fekke ci lu baree baree bari.
Dama la matuñu ci moom seede te li wax ne jëf bu ak amee ay wax day dem dana kon wax amut. Ku ne gis na dëkk bi de bari na fi, waaye du fi jub. Yàlla ko jaarale ci sëñ Mor. War na waaju am Yàlla nga ko jaarale ci sëñ Mor. War na waaju am sutura, Yàlla nga ko jaarale ci sëñ Mor. Te it li may wax ku ko dégg ku ne xam ne daa wax ne wax na dëgg. Waaw, ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla na Yàlla guddal ko fanam, eggale mébétam. Bëgg dem gone yi dañuy wax fii ne ma dafa wax ne ñooñu ñu wax ak sëñ ma ne ko mosunoo woo ci lenn loo xam ne du suñu njëriñ de, lu mu nu woo rek suñu njëriñ lay doon, te soxlawu ci dara, bëggut sax ku ko sant di ko gërëm. Waaw, sant di ko gërëm nii bëggut ci lim bokk lim Day def rek tey waaxu yi. Yal na Yàlla guddal fanam. Neex na lool, wax dëgg Yàlla. Dafa cee rawatina bu ñu tuddee sëñ Mor te man lañ ko tuddee rek, day mel ne jëf ji maa ko def. Man dong daal la yaakaar ne
مشكل لزاكن بسر لباكن.
waaw, sama xol day sedd guy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi sant ñi nga xam ne ñi ngi teewlu ñëpp, di gërëm nag waa Njaañ, di gërëm suñu baay sëñ Amar, di gërëm sëñ Mor Diagne mi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, suñuy waajur amoon kóllëre, muy doxal diggante boobu suñu diggante ak moom, diggante Kokki ak Njaañ ba nu doon benn kër. Ndax ak jege moom weesuwut nit koo xam ne boo amee dëj mu ñëw jullee la sa néew, boo amee am tudd mu ñëw tuddal la sa doom. Bu fekkee it am nga lu la jaaxal ci àdduna, boo ko wooyee ngeen waxtaan ci. Te defe naa ne sunu bàyyi sëñ Amar Diagne, loolu la suñu waajur seqoon ak moom, waaye sëñ Mor Diagne it loolu lañ seq ak moom. Seq ak moom kóllëre goo xam ne li ko lal lépp mooy diine, waaye nag farlu ci yoonu Sëriñ Touba. Nga xam ne jikko yi nga xam ne dañ koy taamu ci murid yëpp, jikko yooyu dañ ko ciy gis, muy nangoo liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nangoo liggéey te sàkku ngërëmal Sëriñ Touba, teg ko lépp ci ndigalul Yàlla, waaye nangoo dundal sa ñaq. Li ci ëpp solo nag mooy yar gi muy yar gone yi ci daara ji, ndax boo bëggee defar askan da ngay defar gone yi, te weesuwut nga yori tool di ko liggéey jagle lépp Sëñ Touba, waaye nag nga xam ne tool bu mag bi mooy daara ji, mooy gone yi. Te defe naa ne ku ñëw Njaañ di nga xam ne daara jafa ne la muy defar, ku fa génn da nga mel ne sëñ Afe mbaa nga mel ne sëñ Mor. Sëñ Mor nag diggante bi nu am ak moom diggante kóllëre la, waaye kóllëre googu wax naa ko ne donte mag ña ñoo ko laloon, tey nag doxalinam ak jaar-jaaram moom moo tax kenn ku ne ci ñun koo xam ne Ngañ Géey la jur, surtout Ablaye Géey nga, képp koo xam ne Kokki nga dëkk, diggante Kokki ba àgg daara, képp ku ne sëñ Mor nee na nga ñëw da nga jóg, ndax dootoo gis dara dul jëmmi sëñ Touba ak yitte joo xam ne xam nga ne doo ko fekk ci ay caaxaan, doo ko fekk mu lay woo ci loo xam ne da nga ci xeeb sa bopp. Loolu nag lu am solo la. Moo tax bu Sëriñ Touba nekkee koo xam ne dafa ne dama jëm ci ay nattu, kaay leen ngeen ànd ci ak man. Sëñ Mor ne Sëriñ Touba de dafa gore, woote boobu muy woote ñu jëm ci màggal gi, man danaa woote woote waajal màggal gi. Nit nag bu lay woo ci lu baax da ngay xam ne moom bugg caa feeñ, yow la yéene aw yiw. Loolu moom moo tax wooteem Njaañ bi àgg foo xam ne tey Gana Messere ñëw na fa rek, sëriñ Gana Messere ñëw na di ko waxtaanee rek, war naa jar kenn ku ne nga dagg sa yitte dem toog, ndax doo fa dégg lu dul yiw. Yàlla nee na, yonent bi nee na, Sëriñ Touba nee na. Ñu tekki di ko defee ci Njaañ, dëkk boo xam ne Sëriñ Touba ci boppam moo ko baaxal boppam ginnaaw bi ko mag ñi baaxalee. Mu ñëw samp fa ñam fay samp, wàcc fa mag ña, suuf sa ne fa ba léegi, mandarga ya ne fa ba léegi, loola am tànk ginnaaw. Kon tey li sëñ Fallou waxoon rek, bëri ko ci mbartal la, teg sa loxo mu dem, ñàkk teg sa loxo mu dem. Kon nag weesuwul loolu. Li may wax daal mooy képp koo xam ne bëgg nga Alxuraan, boo àndeek Sëriñ Mor moom da ngay gën a bëgg Alxuraan. Képp ku bëgg xasida da ngay bëgg a gën bëgg xasida. Dem nañ ba képp ku ko jege, defe naa ne boo yëkkatee sa kàddu ne alhamdulilahi rabbil alamin, la nga cay teg mooy allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, la nga cay teg moom jërëjëfatee Sëriñ Tuuba. Loolu nag defe naa ne moom mooy woote bi. Moo tax man de képp koo xam ne yaa ngi may déglu ci ndigalu Sëriñ Jama nga xam ne mooy sunu taawu kër, moom ñi ngi woo képp koo xam ne yaa ngi ci sunu askan mbaa nga bokk ci sunuy xarit ak suñu wëllëre ngir le 13 ñu tase Njaañ. Kenn ku ne ci ñun jéem a nag góorgóorlu, ndax yoonu kaay leen ñu ànd waajal màggal bi moom ku la ciy woo rek xamal ne ma ngi lay dimbale. Na ku ne góorgóorlu def ci aw ñaqam, ku ne góorgóorlu def ci xam-xamam, ku ne góorgóorlu def ci jotam, ndax am jot ci lu jëm ci sëñ Touba dafa ëpp njariñ am jot ci lu jëm ci leneen. Loolu nag moom moo doon woote bi. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
Auzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Saabiqu suriyata mina sheytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Burama Ñang, man la Sëriñ Muxtaar Jaañ imam. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu Baax a baax a baax, di bég lool ci li nga xam ne mooy say tànk tey, te mu jaare ci Sëriñ Moor di ko bëgg ci nun, muy nekk loo xam ne lu nu sawar lool la, ndax Sëriñ Moor li nga xam ne moom lay bëgg dafa fekk mu nekk ci sunu tool, mu war nu war koo bay, war koo def, te defuñu ko, doonte lott tax defuñu ko mbaa mënuñu ko it sax. Moom Yàlla dogal muy sunu doom mënal nu ko. Kon loolu dañ ci sant lool, gërëm lool, waaye dolli ko nag di ko ñaanal lool, Yàlla may ko kattan ak ndimbal ba fu mu ko bëgg a àggale mu àggale ko fa, ndax lépp lislaam la, lépp lu baax la, lépp Sëriñ Tuubaa la. Kon noonu la mel ci nun, noonu la toll ci nun, rëy lool fi nun itam, ndax dara génnu ci sëriñ bi te amul lenn lu sëriñ bi. Dafa fekk na rek boo gisee ma di la leeral cant gi ma ko ci sant ak ngërëm li ma ko ci gërëm, moo di nun noo ko waroon def, noo ko ci waroon a soññi, noo ko ci waroon a ñoddi di ko jëmale. Kon ko defut te moom xelam nekk ci mbaa kattanam mel ci tam Yàlla dafa ko, kon dañ koy ñaanal moom man ko baax ba lim ci yéene lépp mu am ko, ndax amuñu lu may dëkk bi, te dëkk bi it wax dëgg Yàlla loolu dëkk yëpp ak soxla njabootu Sëriñ Tuubaa gi di fi ñëw. Ni nu ko Yàlla baaxee woon ba sëriñ bi daa fi def ay denc boppam, ay tànkam it sap fi sap, ba sëñ Abdou Khadir Mbacké jamono yi fi masaan ñëw day wax yéen waa Njaañ di war ngeen dollee sant Yàlla bu baax, ndax tànki sëriñ baa ngi nii rabagut. Xam nga loolu ku koy wax moom dong nga gis loola. Te naa wax ne tànki sëriñ baa ngi nii rabagut. Kon nag loolu bu ñu demaatee ba ak njabootam melaat fi noonu, day gën a yeesalaat loola, gën a dooleel loola, gën noo dolli ay xéewali ki ndimbal. Ba tax na kon moom ñi nga xam ne mu ngi leen di fab di leen di muy sëñ Amsa ak sëñ Bass Abdou Khadre ak Gana Messere mi nga xam ne moom itam nettali seeni jaar-jaar ak seeni kii rek, wax dëgg Yàlla nga xam ne lu mu wax téere la. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax kenn kenn ci ñoom ku ñëwoon rek mu doy. Waaye kon suñ demee ba mu bëgg leen fee dajale ñoom ñëpp, loolu day nekk lu rëy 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 rëy. Dañ koy ñaanal rek kon liy ay mébétam ak yéeneem ak bëgg-bëggam ak nu mu mën a toll ak lu ko ëpp, Yàlla na sama borom Yàlla def ci ndimbalam, def ci tawfeexam, may nu ban mën koo am te àggale ko, te muurloo ko, te jëriñoo ko, jullit yëpp mën cee jëriñu tey ak ëllëg. Loolu dañ foofu la toll ci noonu ci mbégte. Kon nag noonu koy jaajëfal, di ko sant waaye di ko ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen éléments yi koy jàppale yéen itam, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax ba lépp lu ngeen ci def ngeen dëppoo ci ngërëmal sëriñ bi, am ci tawfeexi sëriñ bi, am ci xéewali sëriñ bi, te nu bokk yéen ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a sell, di andi suñuy kàddu ci suñu digg ak sëñ Mor, ndax lu jafee wax la, lu yomba wax la, ndax sëñ bi moom moo ñu ko ji ñun ñëpp. Képp kuy doomu Njaañ rek ak liy wër Njaañ am nga njukkal ci moom, ndax taxawaay ba mu taxaw ci yow ak ci sa njaboot ak lépp. Rawatina nag man mii moom bañ naa ko ba dama ko jël sax sama njaboot gépp jébbal ko. Waaw, te wax dëgg nee naa ko dangaa fekk ma amul sëriñ, waaye kon yow yaay doon sama sëriñ. Te loolu ma ko waxit moo nekk ci man, ndax man sëñ Seexum sëñ Modou Fati Xari moo ma wax ay mbiram te mooy sama sëriñ. Ndax toog naa fa ci ay jataayam lu bari, suñ ñëwee rek jóge Njaañ, bu nuyoo ba mu jàmm sente ak ñun ba noppi day wax seen njàmbur googu day Dana am ko fa feeñ koo xam ne kenn du ci man dara. Loolu nga xam ne booy na man samay nopp, wax na ko ay yoon yoon. Nga xam ne daal lu may ne ma ci Njaañ la dëkk wala nangam, waxuma ko, waaye faa yéen toogee rek mu wax, bu ñuy wax ba egg ci kii rek mu ne Njàmbur de dana fa am koo xam ne dana feeñ te kenn du man ci moom dara. Ba Yàlla dogale tim maa jàpp ci loxoom yóbbu ko ci sëñ Seex. Ba mu ko gisee nam ci taxawee rek ma xam ne kii la doon wax, na sëñ Seex taxawee ci moom laa xam ne kii la sëñ Seex doon wax. Wëlbatiku sëñ Seex ñëw fi di siyaare, dem ba ci armeel ya, mu fekk barabu naar bi mu am ñaari buntu, am ay taq-taq ci gannaaw. Mu siyaare fa ba pare daane def leen ko, dolli leen ci yeneen ñaari bunt muy juróom benn waat gone xam ne bu ne am bunt, te li ko wëratim na set. Xéewal giy dikkal naar bi xajut ci ñaari bunt. Bis boobu ba mu jógee ca armeel ya, jëfaat na jeneen jëf joo xam ne ci digganteem ak sëñ Amar la. Ndax ba mu ñëwee jóge armeel ya ñëw ci kër sëñ Amar, dafa waa chauffeur bi woo chauffeur bi mu ñëw, mu ne ko demal andil ma sama wëlis wa. Moom sëñ Seex si chauffeur bi andil ko wëlis bi, mu dugg ci néeg sansa yére yem soloon, solaat yeneen yére yem solo woon ca armeel ya doon ko siyaaree, mu jox ko sëñ Amar na ko yow lañ ma ko joxloo. Kon te sëñ Mor mii suñ borom moo ñu ko jox, bu doon luy jaayee mënuñu koo jënd, waaye suñ borom moo ñu ko may, génne ko ci suñ njabootu maam Njaga Fatim, melal ko ni mu ko melal, muy mottali ay jéego yoo xam ne ay maamam ñoo ko doon dox, muy sëñ Amar, muy maam Mbay Jaañ ak sëñ Mujj Jaañ. Niñ meloon ci diine ji, niñ meloon ci yoonu kër sëñ Tuubaa, ñëpp ñi jamonoonte ñoom xam nañ ko. Sëñ Mor ñëw nag teg tànkam foofu di mottali, mel na ay jéego yu muy mottali la, nga xam ne ñun mënutoon a ñàkk ci ñun, te bu doon jaayee wala bu doon kee mënuñu koo jënd, waaye suñu borom moo ñu ko andil teg ko ci suñu kanam. Kon nag ñu ngi ci wax mbooleem njaboot gi nañ laxasu ànd ak moom, te ndax fi mu ñu jëmee fu leer la, fu mu xam la, ci yoonu Sëñ Tuubaa ak diine rek ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, te loolu moom dara kawewu ko ab jullit li nga ci mën a am mënu ko. Te it ci ay waxam moom sëñ Mor, du ab toolam bu muy bay, du ab lennam, nee na ñaar yii ñooy am nawetam, guddig mawlid bi muy gàmmu gi ak màggalu Sëñ Tuubaa gi. Ñaar yooyu daal bu ko jooxalee ni mu ko ni ko seeni borom bëgge, jàpp na ne ab nawetam nangu na. Li muy wut lépp ci ñaari bis yooyu la koy sàkkoo, ci la koy wute, daal dem toog. Loolu nit ku la koy wax yomb, te mënoon naa bay tool ñu koy bayal, bu ko waa Njaañ bay doon ay jàmbur sax boo leen ko waxoon ñu bayal, waaye kenn mun sa gis toolu sëñ Mor bu may tool ba nga xam ne bee lay wooteel di ko liggéeyal sëñ Tuubaa. Ñaari bis yi mooy am nawetam, te yàgg nañu ko wax, ñun ñi ànd ak moom ñépp xam nañ ko. Mu ne moom gàmmo gi la am ak màggal gi, te ni mu koy dundalee tamit gis ngeen ko, di ko waajal. Su jub see mu ne amatuma yëg-yëg, amatuma lenn lu may ñaari bis yi bu mu jàllee. Fu jàllut rek da ngay mel ne nekkatul nit, leneen lay doon. Boo jëlale naa sëñ Mor, waaye ñi ànd ak moom kàngaamam yooyu rek, kenn ku ne sa taxawaay danga naan kii moom ni mu mel leneen a ne ci moom. Boo ko mënoon a tuddee malaaka sax danga ko koy tuddee, te taxawaay yooyu la ñuy am. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen masawu, di leen soññ ci daayira bi itam lu ngeen ci man, ndax li ñu ci amaat tam daayira Matlabul Fawzayni moo ñu ko may, moo ko dolli daal, ndax moo ñu may bis bi, moo ñu may kii gi. Tey kon nag ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax. Ñun suñ Moor tuuti nañ ci mën a wax ci moom, ndax li nekk ci suñ xol bi suñ làmmiñ wi da ko mënut tudd. Xanaa gàttal ko rek te sant ko te gërëm ko te di ko ñaanal rek. Loolu lañ am, loolu la ñuy def. Ñoo ngi jégalu ñëpp, di leen balu ak di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Hamdan wa shukran la sama burura rabbil wara wa saxsa qurura fa qumtu naasiman lizil muqaddama musalliyan biha ala man qaddama murtajiyan kawni qadiman asna Wa an afuuza bil maqarri lasna multamisan min maliki an yanfaa bi alladi yuridu an yantafi'a. Jahalha Allahu bi jaahi almustafa salla alayhi bi salaami yustafa nasman mubarakan yaqil azaba kama alladi kabadani azaba. Urjuzatan abidatan lillahi مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراخب في آجل كعاجل للراخب. سميتها جالبة المراخب في آجل كعاجل للراخب. سميتها جالبة المراخب في آجل كعاجل للراخب. قد انصرفت للمراد خائلا مع الصفاء بايتا أو خائلا.
Macha Allah, sëñ Mbaye, gën ngaa xamal nit ñi kan mooy sëñ Mor Diagne. Sëriñ Touba jàngale woon na ci mag ñi na leen, Sëriñ Touba jàngale woon na ci mag ñi na leen dee leen defar seeni jëmm ba ku leen gis bëgg leen, te defar seeni jikko ba ku leen meen du leen mën a bàyyi. Loolu nag day mel ne andi nga ko ci sëñ Mor. Yaakaar naa ne bind na kaamil ca daaray kaamil, loolu moom du hasard moom. Bind na kaamil ca daaray kaamil, yaakaar naa ne du hasard, te bind fa ay kaamil tarbiya woo fa ba ñëwaat Njaañ nag ñu ne ko liñ defoon ci yow sotti ko ci gone yi, yaakaar naa ne lam doon sotti ci gone yi résultat yi mooy tàmbalee génn. Kon ñu war a def ñaanal ko suñu borom guddal fanam te doole ak wéram, waaye ñaanal way juróom nag sëriñ Amar Murid Sadikh, yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal. Kon dañuy jox kàddu gi sëñ Mouhamadou Samb. Sëñ Modou, Njaañ la ñuy waxtaane. Ñu bari dañuy dégg Njaañ te xamuñu ko. Ñu bëggoon a xam dëkk bii di Njaañ lan mooy taarixum Njaañ. Soo nu ko andilee ba noppi nag, maam Njaga Fatim dafa yàgg, Serigne Touba bàmmeelam la daan siyaare si, waaye nag bàyyi na fi ak njaboot, njabootam nga gëm fi bàyyi nañ lañ toftaloo ba bisub tey bii. Kon sëñ Modou Samb, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Ñoo ngi gërëm ñi fi teew ñëpp. Lii ñu ma sant tey nag lu jafale ci man, ndax di nettali histoire, surtout histoire u Njaañ te mu laal ci sëñ Touba, dana xaw a jafe ci nga koo xam ne si mu tooge yow nekk docteur ci histoire u sëñ Touba. Man nekkuma ci professeur, nekkuma ci étudiant, ab élève laa ci. Kon dana ma jafe trop ci toog fii ci kanamu sëñ Gana Messere di ci wax, waaye dañ ci jéem luñ ci man. Njaañ nag taarixam ci histoire dafa nekk dëkk bu diine moo xam ne si bu yàgg la, ndax ki nga xam ne si moo ko sanc mu Sëriñ Njaañ Njaga Fatim mi ngi ko sanc ci 1682, moom lañ sanc dëkkum Njaañ bi. Te 1682 boo ko xoolee ci histoire nekk na jamono joo nga xam ne si jamono ju metti woon la ci àdduna bi ak ci Sénégal, ndax 1682 ñëpp a xamoon ne jamono yooyu ci la doon njàppum njaañ mi nekkoon Sénégal, njàpp jaam mi ak di jaay tamit jaam yi ci la nekkoon ci Sénégal ak ci àdduna bi. Gisoon nañ tamit 1682 période bu difficile la woon ci ñi nga xam ne si bëggoon na taxawal diine l'islam ci seen gox, ndax booba nguuru ceddo yi ñoo fi nekkoon. Lépp jamono yooyu ay royaume ñoo fi nekkoon, ceddo yi amoon ci doole trop, sëriñ si néewoon ci doole trop. Looloo tax boo xoolee jamono 1682 maam Njaga Fatim ñëw fii sanc ko ci sanc goo xam ne si nag jafe na trop, ndax booy xool moom cosaanam nekkul woon Njaañ, ñi ngi woon boori Sàkkal. Moom ay cosaanam ay naari gànnaar la nekkoon ci boori Sàkkal, foofu lañ njëkk a jaar. Moom bi mu jàngee ba mokkal alxuraan ba am xam-xam bi leneen nag xaaral ma xaw a dem fu xaw a sori tuuti, lépp luy laal àdduna ma dem fu roqee ci biir Sénégal, ab gox boo xam ne si kenn du ko fa fekk mu mën faa mottalil jaamu yàllaam.
Mooy Njaañ gi. Moo tax loolu moo wax histoire période boobu ni mu difficile woon. Kon fii la ñëwoon di jaamu Yàlla, di fi liggéey, di jàngale, ba Yàlla dogal mu Yàlla moom ko, ki nekk doomam muy Moodu Xayta ñëw wuutu ko ci liggéey bi. Maam Njaga Fatim kon mi ngi bàyyi ko fii ci àdduna ay 1712 moom fii génn. À partir de 1712 muy taawam bu góor muy Moodu Xayta, moom moo ko wuutu ci liggéey bi, continuer ko liggéey bi. Moodu Xayta moom nag bi mu liggéeyee tamit ba mottali li nga xam ne si moom la fi bàyyiloon, mu la génn àdduna moom tamit ay 1795 ci la bàyyi ko, ci la fi génn. Rakkam ju topp ci moom muy Sëriñ Ale Xayta ñëw wuuto ko. Moom mi ngi ko fi wuutoo 1795 ba 1835. Sëriñ Ale Xayta moom booy xool jamono ya nga xam ne si moom la tubaab yi xeexoon ak sëriñ si, moom période boobu moom la fi fekkoon. Am na ay jamono sëriñ si dañoo defoon rébellion contre kii ceddo yi. Ceddo yi xeex ba gañe leen, ba am ñoo xam sëriñ si sax dañ leen a jàpp ay jaam. Période boobu moom la fi fekkoon, moom nag bokk ci woon. Bi nga xam ne si génn àdduna 1835 la ko ki nga xam ne si mooy sët bi njëkk a nekk xalif, muy sëriñ Ibra Marema, ñëw wuutu ko. Kii nag sëñ bi bu ñuy wax histoire Njaañ di ci laal sëñ Touba, ci xalifa ak sëñ Ibra Marema la ko commencé, ndax moom mi ngi commencé 1835 ba 1835 ba 1895, période boobu la nekk xalifa. Te boo xoolee jamono jooju, kon moom am na 60 ans ci xalifa gi. Boo xool jamono jooju ci la tubaab yi commencé ñëw Sénégal di leen noot, muy gouverneur Faidherbe, colonisation bi. Booba wax naa ne bu njëkk ay royaume ñoo fi nekkoon, ay ceddo, ay buur di fi nekk. Tubaab bi ñëw nañ ci jamono yi nag commencé xeex ceddo yooyu bëgg a jël Sénégal, muy colonisation bi. Kon moom jamonoy colonisation bi sëñ Ibra Marema la fi fekk. Moo tax boo xoolee tamit ci 1861 jëm bi 1863, Lat Joor nekk fii ci wetu Njaañ ci Kër Amadou, ci la njëkk a nekk Damel di Kayor. Ci jamonoy sëñ Ibra Marema mi ci la ko fekk. Deuxième bi mu nekkaatee Damel di Kayor commencé na 1868 ba 1883, boobu tamit fi la ko fekk. Booba nag Lat Joor bi mu nekkee Damel di Kayor, ñëpp a xamoon na ne nekkoon na Fuuta, dégg man Fuuta, nekkoon na fële ci wetu Maba Jaxu, Saalum lay wax. Booba bi mu nekkee Damel lay ñëwaat fii jege si ab ay mbokkam muy Kayoor gi. Ci la Maam Mor Anta Sali ànd ak moom, waaye comme ñoom duñ mën a jaxasoo, moom mu dem Pataar, daal di dem dëkk Pataar. Def naa sax am na ñu ne moom moo ko sanc Pataar naar gi, 15 kilomètre ci Njaañ. Foofu kon mi ngi fi ñëw ay 1871. Maam Mor Anta Sali bi mu ñëw Pataar ci atum 1871 la fi ñëw, ànd ak njaboot gépp ba ci sëñ bu tedd bi fa la nekkoon. Sëñ bu tedd bi nag moom ci jamono yi mu nekk Pataar, lépp luy diiney lislaam, lépp luy Alxuraan, fu mu ko xeeñtu rek day mel na Yàlla doo fay jubal na mu dem seeti ko. Ci la ñëwee Njaañ gi. Bi muy ñëw Njaañ, dégg na ne Njaañ ay naari gànnaar daa ngeen fi ñëw, ndax naari gànnaar yi dañuy def commerce, dañuy dem ak a ñëw diggante Mauritanie ak Njaañ. Mais bu ñuy ñëw Njaañ dañuy indaale seen téere xam-xam yi nga xam ne si kenn mënu ko am ci àdduna bi. Sëñ Tuubaa nag loolu la xamoon ne xaaral ma seeti naar yooyu Njaañ googu ñuy ñëw, ma dem di ko gëstu. Ci lañ dégg ne Mouhamadou Yadaali moom ñëw na, moom jëflanteeg moom, mu jox ko ay téere, mu jël ko. Am na yeneen naar tamit yu ko doon jox ay téere. Ba am na benn histoire sax buñ ci wax, am na benn naar boo xam ne si moom au lieu mu aal ko jox ko, da ko kii, Da ko luye li naan luye ñetti téere, mu ne ko téere bu nekk nan ko jox juróomi fiftin, bés bu may ñëwaatee nang ma fay ma jël samay téere. Sëñ Tuubaa jël ñetti téere yooyu, waaye bi période bi ñëwee gisut amut lu mu ko fayee. Mu ne mu ànd ak sëñ Massamba Diop Sam ak beneen mag ci yooyu maam Thierno, ñu ne nan wër Sénégal ba pour am fay gi. Ñu wër wër amuñu. Ndeysaan soxna si mooy soxna Faati Isa, mooy waajuru maam Thierno, moom mujj sax jël la nga xam ne si moom la sëñ Touba waroon a joxe ci xaalis mu fay ko naar ba. Kon loolu fii ci Njaañ la amee. Kon gis nga kon Njaañ gi ñu xam ne sëñ Touba teel na fay ñëw, te booba wóoteegul sax ne mooy kii bi tarixe bi. Kon sëñ Touba ci Pataar ak waajuram def nañ fa juróom-ñeenti at, 1871 ba 1880, diir boobu bépp mi ngi woon Pataar. Kon diir boobu lim nekk Pataar tamit daana far di ñëw Njaañ pour julli àjjuma, ndax gis na ne ci gox bi jamono yooyu Njaañ rek fi amoon juma, te defe naa ne juma li ñuy julli faral di julli àjjuma. Loolu tax mu daan jóge Pataar di ñëw Njaañ gi di fi julli si àjjuma te diir bi mu fi nekk muy 1871 ba 1880. Kon loolu sëñ Touba déjà kon foofu xam na ne Njaañ gi ab dëkkub diine la bien avant muy woote murit, ndax murit bi ñu koy woote 1883 la commencé. Jamono yooyu mu koy woote nag fekk na sëñ Ibrahima Marema tamit mi ngi ci xalifa bi, waaye yàggul 1895 tubaab yi convoqué sëñ bi mu dem Gabon. Diggante boobu nag xam nga yoonu murit dana xaw a doy waar tuut, ndax kilifa comme dem na ñu ci bëri pour mu yaatuwaat dana jafe. Ci boobu kon foofu lañ mën a waxee ni 1895 bi mu demee Gabon ak bi muy ñëw sëñ Touba bi muy ñëwaat Sénégal déjà booba fekk na yoonu murit am 12 at. Sëñ Touba bi muy génn Sénégal dem Gabon ba ñëwaat yoonu murit de am na 12 at. Loolu nag murit yi nga xam ne si magi murit yi nga xam ne ñoo njëkk a demoon ci moom, sëñ Massamba Diop Sam wax nañ ko ci, sëñ Daam Abdourahmane Lo wax nañ ko ci, sëñ Daaru Assane Ndiaye wax nañ ko ci, sëriñ Adama Gueye, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ñoo ñëpp ci magi murit yi nga xam ne si ñi teeloon a dem ci sëñ Touba ñoom gisoon na 1895 boobu muy date bi nga xam sëñ bi moom la dem Gabon, moo taseeg sëñ Ibrahima Marema wuy ji boroomam muy 1896. Bi mu demee kin naan sëñ Njaga Anta moom moo ko wuutu. Sëñ Njaga Anta mi moo ko wuutu de 1880.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Bismil ilaahi tey ma ñëw yëgleeti xew-xew bu rëy bu kenn dul fàtteeti. Bismil ilaahi tey ma ñëw yëgleeti xew-xew bu rëy bu kenn dul fàtteeti. Bis bi Sëriñ Moor Jaañ ji Xaadimul Xadiim moo del si waat ngir sant Seyxinal Xadiim, yemook tere samedi ci weeru at mile, na ñëpp waaj te jéem a teew ci bis bile. Bis ba ko jiitu danañ ca teeroo Seex Amsatu Mbakke, lii jar na tiitaru. Te Seex Basiiru Mbakke, Seex Basiiru Mbakke mi porte-parole dana ca teew ndem sob na Yàlla mi dogal. Fu ñaari sëti Seexinal Xadiimi teew jar na bawoo ci réew yi réew ngir jéem a teew. Sëriñ bi nag woo na ci képp kuy mbindeef ngir bis bi daa bari njariñ ak pàgguteef.
Na Yàlla buur bi mi borom samaaw may nu nu fekkatal sorul ñu daaw. Ridal ilahi xaaliqil anaami ala nabi sayyidil humaami wa alihi wa sahbihi alkiraami wa kulli xaadimin lisil xadiimi.
Waaye li sëñ Tuubaa naan tawaytu tarixal xaw mi, dañ maa taxañal yooñu gaa yu baax ya, sëñ Mor daa mel ne dañ koo taxañal yoon wi moom. Mu yóotu rek làmb ci cerub mag ñi. Waaw, sëñ bi nag moom amut gone, pas-pas rek la amee. Boo amee pas-pas bi jot ci la mag ñi jotoon. Kon sëñ Gana ñi ngi bëgg am ñaari gan, sëriñ Amsatu ajuma, waaye Cheikh Bass Abdoul Khadir Mbacké te ku la doy loola ci yu baree bari. Ñu bëggoon a xam ci ñaari gan yi ñëw Njaañ.
Jërëjëf sama nijaay sëñ Fallu, jërëjëf bokk yi ni seetaan. Waaw, xanaa doole sant te rek, ndax ku jàpp bisu gaaw di ca sant Serigne Touba, laltaaye ko bisub xasida muy guddi ajuma, nga xam ne sëriñ bi nee na li may bëgg lépp dimbalul Yàlla ak ngërëmam ak jege koog suturaak kaaraangeeg lépp ci ay woo xam ne dañ ko laxas ci dara lépp, maa ngi ko yaakaare ci tagg yi may tagg yonente bi alayhi salaatu salaam. Kon ku ko laltaaye bis jëwriñ ju mel ni sëriñ Xamsatu Mbakke, nga xam ne sëñ Muntaxa nee na lu waaye def ci xasida yi moom nga ciy jàppale, loolu taxawaay boobu ko waral. Kon jëfe moom mii di sëriñ Mor lam donn di ko doxee, looloo ko may tey jii fu mu tàllal loxoom ci kër sëñ Tuubaa loola jàppandi, ndax fekk na mu am laltaay bu ko jiitu, te mooy maam yu baax ak waajur yu baax. Waaye ba mu ñëwee da caa teg tànkam ci wane ne tey jii sëriñ Mor, boo nee sëñ Mor Jaañ Jaañ rek wala sëñ Mor Jaañ Xaadimul Xaadim, jëfi boppam moo marqué ay apprentam ci yoon wi, jikkoom ak i melokaanam. Looloo tax Cheikh Abdoul Bachir mi nga xam ne Cheikh Sidil Muxtaar dafa waxoon ne mooy samay gët, di samay tànk, di samay làmmiñ. Kon fu mu jóg jëm rek loolu jeneen yitte la. Te daaw waxtu wi mu fi ñëw waxtu wu xat la, booba mi ngi recevoir délégation yi ci màggalu Touba, mbooloo mi bàyyi ko fu ne. Waaye teewul buñ ko fàttalee na ko bis sëñ Mor ba rek mu ne insha Allah la muy xat-xat ku ne gis na waxtu wi mu fi ñëw. Waaye la ci gën a seddu xol mooy Yàlla mayoon nañu tawféex ba sëñ Mor ba ñuy dem ci sëñ Bas noo àndoon daaw. Waaye bi mu ñëwee la boppam lañ ko doon wax ci pësief ci sëñ Mor, di ko wax ci doxinam, ba mu agsee moo ko gisal boppam, ba waxal boppam ne fas yéene naa at mu jotati ma teewee ko. Te dañ koo sàkk woon ci moom ak teew, mu ñëw teew ba noppi waxal loolu boppam. Cheikh Abdoul Bachir nag damay wax ne képp ku yoon wi ñor dana la yitteel, ndax ku muy liggéeyal ci yoon wi rek ki nga ci doon la ci doon, ndax mooy caatum Cheikh Abdoul Khadir, kon Cheikh Abdoul Khadir ay way juram, te ku fi toog sëñ Tuubaa doon sa way jur, moo jur sa way jur, te sëñ Tuubaa moo jur way juram. Kon cër bi fi ñëpp am la am. Mu jël nag njureelam googee, jël dayoo ba jaay lépp teg ko ci liggéeyal Serigne Touba, yor ay gëtam. Ku mel ni sëñ Mor dafay dimbale Serigne Bachirou, ndax sëñ Bas nii sëñ Mor di doxee mooy lim bëgg, ndax moom lañ dénk doxinu yoon wi. Kon ku ànd ak ndaw ñi tolloog ñoom, fexe ba di leen tàggat, di leen yar ci xasida, di leen jubbanti ci bëgg Serigne Touba ak liggéeyal ko. Kon yow bët ya ngay xool mbooloo ma, sëñ Bas yow la war a xool yow it, ndax damay mel ni kenn ku ne boo nekkee ci béréb moom nga fa nekkal, ndax moom lañ dénk saytul yoon. Kon alhamdulilah, noo ngi sant Yàlla ci bi Serigne Bachirou xoolee Serigne Mor mi teg ko fu kawe nag, diggante bi li muy yàggati yàggati jàpp na ko, fonkal na ko boppam. Defe naa bu yëggul rek sëñ Bas toog na ba yàgg mu ne nañ ma wool sëñ Mor ndax dama ko namm. Te ba mu ñëwee ay teraangam la yëkkati jox ko ngir won ak cofeel gu mu am ci moom ak lu mu jàpp ci moom. Kon tey bu demee bay dikkaat, loolu la sëñ Mor mii doon wax ne sëñ Touba laa leen di joxañ, sëñ Touba laay ànd ak yéen, loolu gis ngeen ko seen bët. Te bari na loo xam ne ku la fa yóbbu defal na la dimbal. Sëñ Bas woyefut te lim yanu diis na, ku ko jaral bàyyi loolu la ñëw rek yitte juree la. Waaye sëñ Mor it gàcce ngalaam, ndax sëñ bi bi mu ñëwee sëñ Touba ju weex tàll nga ko woon, wax naa la ko fii daaw, amul benn kooj, amul dara, bila richine jooju sëñ Touba di wax bila richine, amul benn kooj, kenn njëm raxu ko. Sëñ Touba ju leer joojee nga ko wonoon, loolu la jàpp. Kon nag nun noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Bis bi daal ku ci teew fajug aajo la, bisub ngëneel la. Béréb bu sëñ Touba teg tànkam ku fa teg sa tànk texe ak àdduna ak alaaxira la. Béréb bu alxuraan di wàcc waxtu wu ne ku fa teew ngëneel la, rawatina ku jël aw ndaw tàggat leen, ànd ak ñoom, won leen Serigne Touba. Kon Serigne Bassirou noo ngi koy séentu di ko xaar, ñaan Yàlla suñu borom andi ko te mbooloo mi teeru ko, dalal ko duñ ko defoon daaw. Yar ak teggin la fi gis ak yiw ak cofeel.
Lu jafe la mbooloo mu toll nii sëñ Basiiru fekk fii keroog ñëpp dalandoo, kenn ku nekk toog. Dégg naa soxna si di ko wax, waaye nii mu ko waxee noonu rek la amee woon. Kenn waxut toog leen, kenn waxut dal leen, kenn waxut déglu leen, dañ ne teg loolee nag noo ngi koy sàkkuwaat ci gan gii di ñëwaat. Nun waaje woon nu waajewaat ko, ndax yitte jum joxoon daaw bis bi rek jëm ko jox ren ko raw. Kon jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Gana, amaat na solo lool te it loolu lañ ci bëggoon a xam rek. Kon kàddu gu mujj gi day dem ci sëñ Iba Thiam mi nga xam ne bis bi nag daayira Jaalibatul Maraaxib ñoo ko organisé ànd koog sëñ Mor. Yaakaar naa ne nag yow yaa yor kàddu daayira bi, nan la waa daayira bi di waajale bis bi ak yan message ngay yóbbante ci ñoom?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Ginnaaw bi ñu nuyoo sunu sëriñ di sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xaadim, te ma ci daan teg ne judd nañ lu yàgg di dégg sëñ Mor rek, sëñ Mor Jaañ, waaye Xaadimul Xaadim gi moom jëfam moo ko may, te léegi ku waxati sëñ Mor danga ko ci teg. Loolu mën naa junju yoon wim ñu jëme. Bi ma ko nuyoo, nuyu naa sëriñ Fallou Galass la di ko sant ci turu daayira bi, di sant sëriñ Gana Messere ndax moom daa bokk ci daayira bi. Lii ñuy def lépp ñu nag moom a ko organisé ndaw. Di sant ñëpp. Daayira bi nag ñi fi jiitu buñ sante sëñ Mor nga la ñun, ndax sëriñ Mor taxawulul woowul kenn ne ko sosal ma daayira. Nii ñi ñu mag jiitoo gis doxalinam ñu jug topp ko ne ko dann, comme ni ko sama professeur Mardia waxe, bi ñu juddoo ñun tamit yim bi gis doxalinam rek lan daal di dajaloo ne kii daal nañ ànd ak moom. Loolooy daayira bi. Musuta defloo kenn dara. Toog naa ba tàyyi mu ne sama mbiri bopp rus naa sax nit di ko xam, ndax man sëñ Tuubaa laa bàyyee sama bopp. Moo tax ñu sos daayira ànd ak moom liggéey bi ngir suñu njariñ, ndax moom ku dem mu dem, ku demul mu dem. Ci loolu la ne, loolu lay wax. Biñ ko sosee ñaari mission la am. Mission bi ci njëkk mooy gindi nit Serigne Touba, jëme leen Serigne Touba. Waaye beneen mission bi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy wax jàngkat yi, ñi jàng nasaraan, dañ koy wax fu ñu toll ca bañ ko dalee wax ba léegi mënuñu caa jëm, muy développement. Daayira bi dafa am mission de développement, ndax njaañ gi bari na ñu fi daan nekk buñ xasee ba jàng ba génn amaana ñëwaat fi doon leen jafe. Mais génération bi mujj te ñu mën koo seede ñun, ku ci jàng sëñ Mor fexe na ba récupérer la ba yow xalaatoo ci sa àdduna di jóge Njaañ. Loo mën a am ak loo mën a wuti da nga ko indi Njaañ. Loolooy ñun suñu taxawaay ci côté ñi jàng nasaraan ak jëm feneen. Kenn xalaatatu loolu ndax jëmmi sëñ Mor ruse nga ko. Luñ mën a xam ak luñ mën a am dañ koy delloo ci dëkk bi, te ab taxawaayam la. Mu ñëw dimbale ñu nag, ndax bu njëkkaan am na luñ daan xoole ku jóge fii jàng nasaraan jëm feneen, waaye dimbale nañu sëñ Touba ba wax dëgg yàlla ñi ngi sant, te loolu taxawaay bu tar la ci ànd ak ñun. Ba tey ñi ngi sant Serigne Touba bu baax ngir nim ñu xiire ci yoonam. Mission de développement boobu ku ne war naa xam ne jàngkat yi ñuy wax muy jàngkati nasaraan yi jéem nañ pexe mu ne ci développement, mais ba tey dañoo échoué. Mais Sénégal ak àdduna lenn leen mën a développé, te li ko professeur Cheikh Ahmadou Bamba Thiam di waxee, c'est le modèle xadimique, mooy modèlu Cheikh Ahmadou Bamba. Kon lu dëppoo ànd ak liggéeyal Sëñ Tuubaa la, moom nag mu comprendre loolu dëppale ko. Kon ndokk bi mu xamee mission boobu, ñun ñi ci nekk ñëpp dina na mu boole ñu, tënkuñu, nos ñu ba ñuy boole ñaar yëpp di ko doxee, muy taxaw ci yoonu Sëñ Tuubaa ne ko dan ba pare participer de manière concrète pour le développement de nos localités. Ñuy sant bu baax di xamle ne ñun kuy sant ñun ngay jàppale, waaye ci looloo tax sant Sëñ Tuubaa gi saa yu ñëwee amatuñ toogaay, amatuñ taxawaay, num jage rek, ndax ñun suñu wàllu bopp ñoo njëkk a sant laataa moom muy sant. Moom sant nañ ko, moom ànd ak moom na sant li ko Sëñ Tuubaa. Kon nag programme bi rek laa ciy teg, ndax ñi jiital li ñu wax dara luñ ci mënta teg. Incha allahu rabbi buñ ca àggee lundi le 8 août danañ tàmbali bale dëkk bi, kenn ku ne ci sa koñ. Buñ ca jógee talaata ñu dajaloo def groupement dem ci barab yi muy wax lieu public, àndandoo yeesal ko. Àllarba noonu, alxames ci guddi comme ni ngeen ko waxee ñu dem ci guddi àjjuma gi.
Waaye bu ñu xëyee ci bisu samedi, ci bisu sant bi, ji àllarba googu, maa ngi ciy tuub, am na partenariat bu sëñ bi démarché ba dox ko ci digganteem ak service d'hygiène, ñu war a ñëw ci dëkk bi pompe ko, lu ñuy wax saupoudrage, muy lu am solo te loo xam ne ay moyens yu rëy koy def, mu jaayante ko. Ñu jóge ca nag dëgmal bis bi nga xam ne ba tey ci li may wax day allier diine ak développement. Boo fekkee dëkk bu toll ni ñi seen doole néew bari lool, nga indil leen lu ëpp 10 médecins, di am spécialiste, ay ophtalmologue, am ay généraliste, ñuy saytu nit ci wàll wu ne ci say dooley bopp. Boo nee ci développement laay yëngu, kooko wax mu gëm ko. Kon loolooy daayira bi, loolooy doxin wi, ci loolu la ñu xiirtal, ci loolu la ñu woo. Ginnaaw bi ñu xiiree ci sëñ bi nag, loolu lépp Sëñ Tuubaa ko lay taay, mënuñoo génn ci dara ci li ñuy def mu dëppoog leneen lu dul njàngalem Sëñ Tuubaa. Kon bu loolu jàllee, ñun ñëpp ñu àndandoo nag waaj dem ci cant gi, teeru suñu gan, comme ni ngeen ko waxee, di Serigne Cheikh Bass moom Sëñ Abdou Khadr. Te ma ne ñun Serigne Touba ñuy gane si, comme ni ngeen ko leerale. Kon daayira bi nañ gaaw waaj te jekk lépp lu nekk ci aménagement ak organisation. Murid yaa ngi ci, ñi ngi ciy dox di ci yëngu, di ko waaj bu baax, bëgg ko ànd ak sëñ Gana Messere moom it ci waxtaan wi ak mbooleem kilifa yi koy waaj. Ñi ngi xaar ñëpp, di bëgg a dalal ñëpp, waaye du ma teg dara ci li ñuy wax sëñ Mor, waaye li ma ci mën a teg mu gàtt rek mooy ñun rek ñoo war a sant. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa Sëriñ Jili Thiam moo koy tëj ci xasida, sëñ Jili Jaañ. Macha Allah. Kon sëñ Ibba, ñoo ngi jotal ay cant ci yow, sëñ Maar, sëñ Mbay, sëñ Modou Samb ak sëriñ Gana Messere Maxtaar ak bokk yi nga xam ne ñoo teewee jataay bi yëpp, muy plateau spécial ngir waajal sant Sëriñ Touba Xaadim Rasoul fii ci Njaañ, di ganale Cheikh Mouhamadoul Bachir ak sëriñ Amsatou Mbacke mu sëriñ Souhaïbou. Noonu mu ko waxee, yéen a war a sant dëgg la, waaye dafa wax ne sëñ Mor fexe na ba bépp ressortissant bu Njaañ mu delloo si waat la Njaañ. Sëriñ Touba ba mu wootee ñëpp, yaa ahla barri yaa ahla bahri xujooli bari bahri saqaay, ba mu dikkee ku mu defar defaru nga, kenn esegut. Nangami junni nit ñoo wuji woon sëñ Touba, amut ku dem te defaru woo. Waaye ku defar ba noppi nag, sëñ Touba du la jaawale, da lay delloowaat fa nga bàyyi ko woon. Sëñ Touba du defar Kajoor di yóbbu Njàmbur, du defar Njàmbur di yóbbu Saalum. Kenn du doon doxandéem fa nga nekk, kenn du doon kana fa nga nekk. Delluwaatal te dëkk ba nga bàyyi woon ñu di la xeeb. Boo demee dandal dëkk ba 5 kilomètre sanc ko, dëkk ba tas fekk si la. Loolu mooy defaru Sëriñ Touba. Loolu nag moom la Sëriñ Mor di def. Ñi doon jàng delloo siwaat leen, ñëw jariñ seenum réew. Loolu yaakaar na ne mooy li am solo. Njëkkanteeg seytaane ci yéen it nag, fexe ba ngeen jàng làkk tubaab bi te bañ a yor jikkoy tubaab ba, ñëw di liggéeyal sëñ Tuubaa ci yoon wi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di séentu ñëpp ci gan gu tedd gii di Cheikh Mamadou Bachir ak Serigne Amsatou. Ñu ngi leen di sant, di ñaanal Serigne Mor, waaye di ñaanal nag sunu xaritu bopp, di sunu Serigne, di Serigne Amar Diagne. Yal na Yàlla may ko fanu gudd lool waa ànd ak wér-gu-yaram. Làq na ngërëmul doomi sëñ Tuubaa yu bari, waaye nag xeñtuwaat jéegooy mag ña nag dara du des. Boo demee ci soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikhul Khadim, xam ne am na fa ngërëm. Boo demee ci Serigne Abdul Serigne am Sidi Mbàkke mu Cheikh Abdoul Ahad, da nga xam ne am na fa ngërëm. Boo demee ci kër sëñ Tuubaa yëpp, da nga fekk ne sëñ Amar am na fa ngërëm. Te it loolee lépp nag ngir delloowaat njukkal mag ñi, waaye ngir jëriñ waa Njaañ rek a tax mu di ko def. Yal na Yàlla may ko fan wu gudd, may ko njaboot gi. Sëriñ Mor, yàlla na la Yàlla taxawu, Yàlla nga àgg ca dëkk ba nga jëm te bañ a am menn ndog, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Seydina Muhammadin xayril wara man xaada li xidmato wa suwara summa salaatullahi wa salaamu ala allazi minni loo aqlaamu Seydina safiina almuxaddami inda allazi tasko laday xidami.
بلا نائم سافي اختفاء بلا جفاء طيب عشاي طيب خداي يا ذا الوجود كن لي بجودي جعل جدي فخلدايم أبني ودادا خده للمعادا يا من لا فادا بلا كراي أبني برورا قيل الخرورا أبدا سرورا لكل رايم وشكر خلامي ومد كلامي بلا محلامي ولم ترايم سدد لساني نوّر جناني سفي أماني وزد برائي زعزعت دايرة لي خنت ميرا فلتكفي جارا لمن يرى.